Nee na képp koo xam ne yaa ngi tëdd guddi wax ko, suñu borom dana la musal ci saytaane. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis ku tëdd guddi naan: man damaa am rab boo xam ne saa su ma tëddee day ñëw di ma xoj. Loolu ñi muy dal bëri na de. Meer xojeen xaw ma paa xojaan, man xaw ma góor la, xaw ma jigéen la. Mais léeg-léeg nga tëddu, mën naa doon guddi, léeg-léeg mën naa doon ci fajar gi wala ci suba teel gi bala ngaa jóg, day ñëw xoj la ci lal bi. Maanaam doo mën a yëngu, doo mën a wax, doo mën a yuuxu, danga fay nekk di kërti kërti. Lenn képp moo la ca mën a dimbale mooy ngay jàng basmala wala nga mën ayatul kursi yi. Ayatul kursi yi moom ñu bari ñu jàngul duñ ko man, wala buñ ko waxee it yàq ya moo ca yëpp. Waaye bismillahi rahmaani rahim moom ñu bari mën nañ ko. Waaye da ngay gis ne booy jàng alquran wala ngay tudd Yàlla, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, boo ko dee wax da ngay gis ne da lay bàyyi. Waaye boo jógee da ngay mel ne ku sonnoon, da ngay mel ne ku doon xeex wala ku nekkoon ci benn activité bu xaw a metti. Waaw, léegi nag loolu li la ciy musal, lii tax dootoo ko gisati, mooy booy tëddati guddi nga def bismillahi rahmaani rahimi 21 fois, mu di 21 yoon.